Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyu ziyaara.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi nag tey dafay ñëw rek ci bokk ci benn ci yi nga xam ne wax nañu ne ku ko xam te man ko def te di ko def, boolee gëm baat yi li muy tekki ak li mu ëmb, nga dund ko, dundal ko, sunu boroom subhaanahu wa taala mën na la aaral boppam ci lépp loo ragal wala lépp loo xam ne jaaxal na la wala nga jaaxle ci. Te mooy saa yoo sëlmalee julli suba, suba rek lañ koy def, saa yoo sëlmalee julli suba nga joxoñ juróom-benni xibla yi, maanaam penku bi, soowu bi, sa ndeyjoor, sa càmmoñ, ci kaw, ci suuf, nga wax baat yi. Soo joxoñee ci kanam nga wax wa ufawidu, ci ginnaaw amri, ci sa ndeyjoor ilallaahi, sa càmmoñ inna Allaha, ci kaw basirun, ci suuf nga joxoñ bil ibaadi. Loolu daal wax nañu ne képp koo xamante ni ki yaa ngi koy def te gëm baat yi li mu ëmb, sunu borom mën na la musal ci lépp loo ragal mbaa loo jàq mbaa lu la jaaxal mbaa loo jaaxle. Haj Babacar.
Jërëjëf.